Sof sa kàddu yi rek, kàddu yoo xam ne kàddu yi mbég mu rëy rëy rek ak cant la ci sama doom ji di sama jarbaat, di sama xarit, bàyyi mi sëñ Gédé, di sama sang waaye di sama xarit. Yaakaar naa ne doy na sëkk rek cofeel gi mu am ci man ak jàpp ab taw mën la ko tudde. Kon lii mu def tey daara Alxuraan yi mu ubbee ko, lu mu ci dolli la, waaye loolu ko jiitoon. Yàgg na ma am ci moom mbégte nag ci tasaare xam-xam bi muy tasaare xam-xam, liggéeyal Sëñ Tuubaa gi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xam-xam, te loolu du loo xam ne ndono la ci man. Yaakaar naa képp ku bokk ci Alxaaji Mbàkke Buso boo yëngoo ci daara du jaaxal kenn, ndax sëñ bi foofu la ko farale woon, foofu la ko féetale woon. Dëkk na dafa ne woon féetale naa la lislaam ci na nga fexe ba toolu lislaam bu ñaay mu teg naa ko sa loxo. Yaakaar naa it bay na ci laaj woo xam ne kenn kenn umpale ko ci réew mi. Kon nag ku ci bokk ba góorgóorlu jëm ci lu mel nii rek du jaaxal kenn. Moom nag ma xam ci moom gannaaw nangoo jàng, am xam-xam bu rafet bu wér a wér a wér, waaye bëgg sëñ bi te yoonu ñor, loolu ma yàgg koo xam ci moom. Te itam lu ma ci wax rek jàpp naa ne ñi ma xam dañ xam ne lu wér lay doon, ndax bokk naa ci ñi ko gën a xam. Waaye daal xam naa ne bëgg Sëñ Tuubaa moom wér wér loolu mu piir moom la. Waaw, ba noppi nag xam-xam bi jàngantu te ba nëgën day jàng, te lim xam it mu yéene ko jullit ñëpp, waaye di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu nag tax na maa ngi woo ñëpp ci daara ji. Dama doon barkeelu tey jii ngir ñu ubbi gone yu tuuti yi, dalal leen barkeelu ko ci àllarba ji. Waaye bu ñu àggee ci war a ubbi daara ji, ubbi bi officiel, dañ ko yëg indi fii sëñ Muntaxa, sëñ Omar ak sëñ Gédé ak ñi ko war a yëg ñëpp, ba joxe ci seen kàddu suñ jàpp bis bi, maanaam bu doon koor gi wala luñ jàpp rek, boobaa ñëpp dañ ko yëgandoo. Te danaa ci ànd ak moom ba ñëpp xam ne ànd naa ci ak moom, ndax lu mel nii moom day lu ma ñor ci ñëpp, waaye nag damaa gën a ñor ci moom, ndax fi ne man xam naa ci moom laxasaay gu bees goo xam ne moom booleetu dara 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 liggéey bi lu dul leneen loo gis moo di ko def it bëgg loola mu mën koo def ba mën a yor lii rek la, waaye li ko ñor mooy liggéey bi. Kon nag lii moom ñun ñëpp nañ ànd jàppale ko ci bu mu dëgër, ndax ndamul lislaam la waaye ndamul yoon la. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla mu gàttandu la ci tawfeexal li ci dara yi Sëñ Tuubaa mi ngi liggéeyal, dara yi sama am ja nga xam ne waxuma la bokk ak sëriñ ba ak loolu lépp, waaye dafa jaay lépp jënd ko teel ba am ci sëñ bi cër ba mu am cër boo xam ne neewaa na ngay dégg sëñ bi wax ko lam wax ci moom, wax ko ci keneen. Am nga ci yoon wi cëru mën a dugal mën a génn, loolu moom cëru bopp la boo xam ne moom la ngay dégg sëñ bi jox ko ak bind ko leer nag ilal waliyil kaamil Mbàkke bi loolu lu jafe. Kon nag ku ci bokk war nga góorgóorlu ci xam-xam te góorgóorlu ci taalibe bi, ndax bokk ak lépp da koo tegoon fa jënd ko taalibe bi moo ko may di moom. Kon nag nii ngeen mel rek, te ko xam sëñ Jaañi seen maam yi ci loolu rek la doon dox, sëñ Gédé noonu. Kon nag bu ngeen amee taalibe bi jàng ba xam nangoo jàngale, loolu moom ndamul yoon wépp la. Te jàpp naa bu leen ci ñëpp jàppalee rek dana feeñ ci yoon. Kon nag noo ngi leen ñaanal bu baax a baax tawfeex ak tey ci barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.